Ci tudd Yàlla, te ku nekk rek tudd Yàlla gi am na fu mu koy yóbbu. Mag ñi bàyyi luñ ko ndaw ñi, ndaw ñi bàyyi luñ ko mag ñi. Loolu daal bu amee tegtal mooy ne loolu mooy faydatul uzma, mooy faydatul kubra bi nga xamante ne Cheikh Tidiane mi ngi doon wax ne dana ñëw. Moo tax nga gis Cheikh Ibrahim sax yenn saa yi mu bind, rawatina ci leetar ñetteel bi nga xam ne wax na ne ab taalibe bu nekk war na koo mokkal. Waxoon naa ne ànd ak ne sama wax du wax ne dégguma ne taalibe bu nekk war na koo mokkal, mooy ne mokkal ko di ko tari nii, ndax am na ñu naqari xel comme man, waaye mokkal ko mooy li ci nekk nga fexe sa jëmm ji mokkal ko ba di ko jëfee. Ndax xam nga ne bu dee bàyyi dafa wax ci leetar bi ne bu kenn sa seyru taxaw, yow nga góorgóorlu ba sa seyru taxaw, waaye baatu arab bi mokkaloo ko, yow mokkal nga wax ji. Ci biir leetar bi daf ciy wax ne am na ñum tudd ñu seen seyru taxaw, mu ne dara taxawalul seen seyru lu dul gëj biñ gëj fa man. Fa wallahi ma awqafa seyra ulaika xatta rajacuu ila alta'annusi bilxawaadisi illa tuulu ahdihim bina, faman xadara maana fi kathirin min al awqaati yansa taama shahawaati. Ñooñu noonu dara taxawalu seen seyru lu dul gëj biñ gëj fa man, ndax bàyyi jege ko daf lay jegeloo mbaax, te mun ngaa fexe nag heure bu nekk bàyyi di la jege, dee ko fuglu rek, teewal ko sa kanam rek, bu bàyyi doo yëgati fàddoom, keneen a koy yëg waaye du yow. Mu ne dara jàpp leen lu dul gëj biñ gëj fi man, buñ doon teew ak man lu gën a bëri ci seen waxtu danañ dem sax ba fàtte lan mooy cafka bànneexu bakkan yi. Te ñi ko daan jege wax nañ loolu, am na ko ko doon tiim ne ko alasta alladi taatu daanin qutuufuha ladayhi kama tan al maasi al manakir. Yow la de, yow yaay ki nga xam ne jege la, dafay jegeloo nit ki def lu baax.
Seen li effectivement maa leen tooñ parce que li ma wax moo ëpp seen xel yi. Man maa leen tooñ, maa ngi waaye bàyyi leen ma ci loolu. Waaye nag li ma wax dëgg la de. Wal xayla wal biqaala wal amira li tarkabuha wa zinatan. Taxaw leen foofu ma jox leen fi dara. Bon, boo ne wal xayla wal biqaala wal xamira, xam nga nii la abi tëddee. Li tarkabuha pour ñu lan, pour ñu war leen. Wa zinatan di ko taarloo. Waaye nag wa yaxlu maala wala yaqul sabi. Taxawal fii nag léegi. Yàlla nee na gaa yi nañ jël fas ak berkele ak mbaam di ko war di ko taaroo. Ana yéen ci yéen ñi kan moo yore fas di ko taaroo? Kan moo yor mbaam di ko taarloo? Kan moo yor berkele di ko taarloo? Kon ay bi xaa dafa mën suba léegi. Kon nañ seet luy fas, nañ seet luy fas ak luy mbaam ak luy berkele. Dégg naa benn waaye bu dof maan sax njaay na yontu may fas. Dëgg dëgg yontu bi kii mooy yëpp yontu bi fas. Yow xam nga luy fas? Fas may war waay, war waay Yàlla mooy yontu bi. Yàlla ci yontu bi lay wor di woote. Wa jawaadi wa sinaani. Te loolu da ngay defare saarimal wasla xawaani. Wax tazil zikra xaani wan farmi bil biidil hisaani washla maxtuuma dinaani wal malaahi wal maqaani min kiraani aw mabaani kulli si wayka sarabun wabkii ruuxal mahaani. Kan la xaynuha in xaqu xaqin taaliyan safal masaani bi sifaati saati rubatan laysa fa huwa kooku muxtaarul xabal takwinal. Lu tax xalatul waaw xam te gën a makaan yi wala umrun xam te gën a inni nii qablal baraya huwa soo jonaa doole nekk huwa akli wa sarabi huwa diini wa jinaani huwa unsi huwa kanzi wa amini wa amaani wa rafiqi wa tariqi wa jawaadi wa sinaani wa rubuhi wa qusuuri wa xayraatu hisaani. Bàyyi ma jongo ma mi sa yonent bi la jongo ma mi jongo ma laa wax de. Wa daa'i wa dawaa'i xar barani wa safaani. Ma ne nañ noppalu. Man li may wax ma am naa lay junne lay junne lay maa ko téye ci àdduna bii ma nekk, incha allah rabbi. Yàlla du ma gàcceel mukk, incha allah rabbi. Gars yi jëm na lu nekk ci man, wax nañ ma lu nekk, lu bon lu ne wax nañ ma ko, lépp lu bay déggoon ci lu bon dégg naa ko. Waaye nag la mel na lu maara du xat ma rasa wa kafaani.